Ma yëgalaale mbooleem ñu fi teew fii si ginnaaw, ndax xam ngeen ni daara day laaj am paj, rawatina bu nawet duggee. Daanaka donga yu baree bari am na foo xam ne bu fa seen si bur yeggee da ngay woo seeni waajur ñu téye leen. Am na waajur yoo xam ne seen doom dina wér lu yàgg sax ñu téye leen sa kër, te loolu lu muy sooxeel si njàng mi dafa bari. Moo tax fii si ginnaaw man naal fi daara ju rëy yoo xam ne Daaru Salaam laa ko tuddee. Barabu fajukaay muy poste de santé ak lépp dañ ko fay liggéeyaale. Yaakaar naa ne 500 million lan waxoon san ka doon rëdd plan bi, ba ma ko waxee ni ma ko bëggee ni mooy liggéey daara jooje. Liggéey nañ ko ba jàpp nañ ni fii nu toll 64 million bu sa tàbbiwaatee mu yegg. Daara jooju it kenn ku si nekk loo si man ñu ngi la say woo ca liggéey boobu, ndax liggéeyu Yàlla la. Te bu noppee it dina dimbali daara ji si lu bari, ndax nekk waa ya fa nekk mucc na ayib te moo ëpp nekk waa yi nekk fii. Te ku tawatati yenn tawat yi it mën nañ laa yóbbu faj la te du jar ngay dem ca sa këri waajur ba keroog ngay wér. Te boobaa day jàppale daara ji si njàng mi ne nga xamee ni dina yokk liggéey bi. Kon daara jooju it mbooleem fa ab jullit nekk ci àdduna, moo xam ku nuy seetaan ci seetaanukaay yi la, moo xam ku teew si jotaay bii, lum si mën na tàbbal si aw ñaqam si liggéeyu Yàlla boobu yi, ñu ngi koy woo si liggéeyu Yàlla boobu yi. Daara jooju mu ngi fii si ginnaaw. Lu 500 million waroon a liggéey nag, bu ñu demee ba 60 million bu sa tàbbee, jàpp na ni mu mel na mu war a mel, lépp yegg. Kon day wane ne liggéey bu ñu ko defoon ñetti xaaj, mën nga ni ñaar ya ak dara daanaka yegg na. Kon nag loolu ñu ngi si woo mboolem mbokki jullit yi, di si woo mboolem mbokki taalibe yi ak fépp fu mën di nekk ci àdduna. Sunu xol sedd na lool. Ñoo ngi delloo santaat ñi nga xam ne suñ njabootu bopp la, nga xam ne dañoo séq ak ñoom liggéey bi. Moo xam sa barab bële la nekk it, nga xam ni bari na loo xam ne buñ sa taxawutoon wala jàppewuñ sa woon nan sa war a jàppee, dina sooxeel lu baree bari. Njaboot googu yi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom, ma séq ak ñoom liggéey bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant. Moo xam soxna yi la, moo xam taalibe yi lan, moo xam wëllëre yi lan, moo xam ñëpp rek. Kenn ku si nekk rek sa taxawaay xam naa ko, yëg naa ko, te it na nga xam ne lu sori si man la te lu ma jàpp la. Kilifa yi nga xam ne danoo bàyyi seen itte yépp dal di ñëw si jotaay bi fekke ko muy sàkku yiw, ñoom ñëpp it sant nañu leen bu baax, waaye ñoom it war nañoo sant bu baax a baax. Ndax sëriñ bi dafa waxoon moom Sëñ Tuubaa ne àdduna ñaara fi nekk, nit ku bëgg boppam ak nit ku bëgg nit ñi. Mu ne nit ki bëgg nit ñi day def lu mu am ci alal rek dajale, bu faatoo nit ñi donn ko, jariñoo ko. Nit ki bëgg boppam nag mu ni day def lu mu am rek mu dawal ko ci biir bàmmeelam, bu demee fekk ko fa. Kon ñun ñoo war a xool, aleykum salaam, bismillah. Kon ñun ñoo war a xool ba xam dañoo bëgg nit ñi bañ suñ bopp wala dañoo bëgg suñ bopp. Buñ bëggee suñ bopp nag dañuy góorgóorlu ba nun am ñu dawal ko ci suñ biir bàmmeel, te xam ne àdduna kenn saxu fi, lenn saxu fi. Jotaay bii nag ku fi teew day wane ni ku bëgg boppam la, ndax jotaayub Yàlla la, jotaayub tudd Yàlla la, kon jotaayub texe la. Ki bëgg nit ñi nag mën ngaa def lu nu woote si Yàlla nga gàntu dem fa lay mayu dërëm, nga nekk fa suba ngoon di sa xëy di sa gontu, waaye soo faatoo ñeneen jariñoo ko sa ginnaaw nga perte lépp rek. Kon day mel ni ñun ñii fi teew am nañ teew feexum ni jàpp ni ñu bëgg suñ bopp lan, ndax ñu ngi dawal ci suñ biir bàmmeel. Yàlla ñu Yàlla doole dimbali.